Samsi gi ñaa ci jant bi, wa duhaaha ak leeram, wal qamari gi ñaa ci weer bi, isaa talaa bu ko toppee, ndax leer ci weer bi mu ngi ko jëlee ci jant bi. Wa naari gi ñaa ci bëccëg, isaa jëlaa bu dee ba yëkkati ko. Wala li gi ñaa ci guddi, isaa yaxsa bu dee ba muur. Wa samaay gi ñaa ci asmaan, wa ma banaa ak ka tabax. Wala ardi gi ñaa ci suuf, wa ma taa ak ki ko tàllal. Wa nafsin gi ñaa ci bakkan, wa ma sawaa ka kay yemale. Fa alxamaa mu yenkbal ko fujuura ak kàccoram, wa taqwa ak ragal Yàlla. Ñaari yoon yooyu moo fi am, baax wala bon rek. Xad aflaa texe na nag man sa kaaka sellal, waxat xaaba perte na man dasaa ku ko tilima. Kazabat weddi woon na samuudu ndi samuud ya bi taxwa ànd ak seen bew ga. Isin baas ba buuree asqaa ki ci gën a texee di te mooy Xudar Ibnu Salim. Fa xaala mu wax lahum ñeel leen rasulaay ndawal Yàlla te mooy Saalib ne leen naaqatallahi, maanaam bàyyi leen gëléema Yàlla gi. Naaqata yéen ñi jàng noxaat xam ne ne ma fol feeñ fa utru ko naaqatallahi wasu koy ak naan bu ayee bu leen ko ko tere ndax yéen a ko ñaanoo ñëw na. Gaa yi nag fokk sa wuñu weddi ko de. Fa aqruha yemuñ ca ñu loj giléem ga. Waaye Yàlla nee na fa dam dama muur, fa dam dama yëngat alim seen rabbu seen borom bi sammi seen bàkkaar. Fa sawa mu maasale leen, kenn muccut, ñëpp a dee. Fa laa yaqaabu nag du ragal uqbaa ku ko porte plainte, yoonam nekku ci. Moom da lay rey ba pare taxaw, léegi koy porte plainte bu ko indi leen dossier ko koy jox. Moo tax Yàlla ne maa lay duuma ba pare taxaw, waaw kenn mënu ci dara. Sootu layli saa yu Yàlla dippee guddi ko jeg Màkka la, ayam 21. Bismillah ma tàmbali tur buur bu ne wala gi ñaa ci guddi, Isa yax saa bu demee ba lëndëm, wanaari gi ñaa ci bëccëg, Isa tajalla bu demee ba muureeku, wa maa xalaq la bind na ko zakara góor unsaa ak jigéen. Yàlla ne ah inna sa'yakum seen jëf dal saa lu taqalikoo la. Ñii de dañuy jëf jëfi aljanna dem aljanna, am ñuy jëf jëfi safara na dugg safara. Faa man xam ne ataa joxe na daal, wa taxaa mu ragal Yàlla, wa saddaqa mu dëggal bi usnaa ci njëkk, ah fa sannu yasruhu dañ ko yombal li yusaa jëm yoon mu jëm aljanna. Aw man baxi la ki nay nag wastax naa mu doy la wuutu tiyaaba wa kasa mu weddi usnaa ci njëkk, fa sannu yasruhu danañ ko yombal, wala fa sa yenu danañ ko yombal li usra ñeel ak jafe rek mooy jëm safara rek. Wa maa yuxni du jëriñ an wali ko maalu alalam Isa tarda bu alko. Boo dee alal ji lu mu lay jëriñ? Alal nit bu dee daanaka cangaay da nga am ak laj ko mi lay sotti ba pare ñu suul la ba nga boobu. Waaw loolu rek moo laa mën a xam lu baax na de, bala ngaa jóge fi nga def dara boo ko defee da nga sànku de. Inna alayna naka war nañu la huda ak njubam, way na naa ñeel nañu la axiratu axira wula ak adde bii. Fa ansartukum dana waar leen naaran safara talasa dana takk, la yasla du ko dëgg du ko dugg illa asxaan dara way texee di. Mooy kan? Alisi xam ka sa weddi na wata mu dudd mu ne gëmu Yàlla lu ci man wasay jonn waa dana ko teet nag atqa aji ragal Yàlla ja. Alisi moo xam ne yuute joxe maalu azam yet sakari sa ko sellal ne wa maa li ahadin ñeelul kenn indiwo mi ne ci xéwal tusa des na ko fay ila ibtigaa wajhi rabbi lu mu sàkku jëmmi borom bi axlaaba aji kawe. Wasa moom mi def nag te Yàlla tax nag wasa daa xas naa kontaan dana gërëm de. Sootu Duhaa màkkee la, ay ayam 11. Allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, alhamdu. Bu ne wa duhaa gën ñaa ci yor yor bi, wala ak guddi Isa sa jaabu demee ba dal, ndax bërëb bu dal la. Yàlla ne maa wadaaka bàyyiwul rabbuka sa borom, wa maa xalaa bañut bu sax defu ci ma xool. Yàlla ne loolu ñu foog amul, wala laaxiratu alaxira yow nag xëyru moo gën lakk ñemi ulaa ci àddina. Yonent bi yow alaxira moo gën jofu àddina. Wala sawfa yu'tika, wala sawfa yu'tika si na jox rabbuka sa borom fataar ba nga gërëm. Yàlla ne naa la jox yow sallallahu alayhi wa sallam ba nga gërëm. Alam yi ke ndax fekkuñ la yatiman ngay jirim, fa awaa ma tàpp la. Wa wajadaka ma fekk la daalan kenn yónniwu la, fa hadaa ma yónni la. Wa wajadaka ma fekk la ailan kuy ñàkk, fa axnaa ma omal la. Yàlla ne fa ma yatim daal jirim fala taqhar bu ko not, wa ma saayila aji laaji fala tanhar bu ko gëdd. Wa bi ni'mati rabbika xéwal su borom fa hadis na nga ko waxtaane. Moo tax teraanga bu ko Yàlla may ni da koy waxtaane, loolu da koy gën a yokk rek. Waaye bu wax ji naan damay cottu déedéet, bokkut ak kuy bàkku nag, kuy bàkku di tiitaru moom baaxut. Waaye li la Yàlla may ci xéwal nga di ko tudd loolu da nekk. Allahu akbar, la ilaha illa huwa alhamdu. Sootu shar'i makkee la, ayam juróom-ñetti aaya. Bisimilah ma tàmbalee turu buur Rahmaan ba mu yoon ci àddina. Mu ne alam nasrah, ndax ubbi wuñ lakkañ Yàlla sadak sa xol. Wa wadaanaa ñu sippi an fol wis ak diis alis gi nga xam ne nag allazi mooy anqada diisoon sar sa gannaaw, sa gannaaw. Yonent bi bëggul dara lu ko naqar ci diggante borom. Yàlla moo tax mu saxal na ko jégal naa la sa bakkaar yu njëkk yëpp ñu yëkk. Wa rafanaa ñu yëkkati laka zikr sa tur. Kuy nodd tudd la, kuy dugg ci diine tudd la, kuy xutba tudd la. Fa inna ma'al usri naka ànd naag jafe yusr ak yombal. Inna ma'al usri ànd naag jafe yusr ak yombal. Fa iza faraxta boo noppee ci julli rek fan sab na nga sonn ci ñaan jëm sa borom. Wa ilaa rabbika sa borom farxab na nga xem. Soo tuuti ni saaro gënga wala figg ko jeg Màkka la, juróom-ñetti aayal. Bismillah tam tur bu Rahmaan mi na ci àddina. Mu ne wa tiini gi ñaa ci gëng meññin mu barkeel la. Mag ñi sax dañaa ku ko lekk boo ñaanee Yàlla nangul la. Wa zaytuni ak olive, wa turu sina ak jabaru sina boobu nga xam ne ci la Yàlla doon wax Moussa. Wa hadal balad ak réew mi te mooy Makka am ba ñu wóolu. Yàlla looy gën mun la xalaxanaa bind nañ insaan doomu aadama fi ahsani taqwim gën rafet ci bind. Moo tax doomu aadama moo gën rafet lu Yàlla bind. Moo tax benn waaye mas na ko def ne sama jabar daal bu dàqut ci lu Yàlla bind rek fas naa ko. Ay fuqahaa yi ne fas na ko di fas na, mu ne ah man de lu laaw sama jabar bu dàqut ci lu Yàlla bind rek fas na ko. Mu ñu dem ci benn borom xam-xam mu ne fasewul ko de, mu ne ah déedéet yow foog ma teg moom mu wax ne jabaram bu dàqut ci lu Yàlla bind fas na ko, te am na ñu ko dàq. Waaw, ñu ne wax na li wax de waaye de fas na ko de. Mu ne boo demee ci alquran bu ne laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiimin, kon kay Yàlla bu ko waxee kon moo gën a rafet lu Yàlla bind. Waaw, wax na fenn sax ne fekkee gën a rafet weer.
Fas naa ko. Waaye loolu yëpp damuy war rek ne Yàlla lim bind doomu aadama ci gën a rafet. Waaye nag doomu aadama li ko Yàlla bind mu rafet lépp dana ko demee jamono suma radadnaa mu dellu ko asfala saafiliin mu gën a suufee suufee yi. Ñu ne màggal lay tegtale, ñu ne ñàkk gëm Yàlla lay tegtale. Ellazina xam ne amanu gëm nañu am sa jëf ju baax fa lahum ñeel ajrun yool xayru mamnuun bi mooy aji dagg. Maa yukazzibuka lu weddi loola ba'du gannaaw lu bi diin bi sa fay bi. Alaysa laahu ndax du Yàlla bi ahkami di gën a xereñ hakiimin way xereñ. Balaa lañ ci daan teg ndax loolu mooy dëgg. Suratul Alaq mooy saar bi Yàlla dimbee ay aju. Xam nga doomu aadama bu Yàlla di bind ci biiru jigéen doom dafa am fu muy aju boobu fu muy jàpp. Loolu tax mu bind, waaye bu jàppul rek jigéen ju ëmb. Moo tudd alaq. Moo tax Yàlla ne bind na laqad xalaqnaa insaana min alaq. Alaq boobu noonu ajuwaay la boo xam ne ci lay mani bi di jàpp mu soog a jàpp ëmb. Waaw, léeg-léeg sax da ngay gis ñu naan fas wi jàpp na, jàpp na, mooy kon jël na ëmb. Moo tax buur ne laqad iqra, iqra jàngal bismi rabbika turu sa borom, alazi borom mi xam ne xalaqa bind na insaan doomu aadama min alaqin ci lumb boobu ci alaqin lu aju loolu noonu de. Iqra jàngal rabbaka sa borom akram ba aji tedd, alazi xam ne alama xamal na bil qalami ci bind de. Nee nañ Idris moo ko njëkk a def bind de. Alama xamal na insaan doomu aadama lu xamul de. Kallaa jaajul inna insaana ko doomu aadama yatghaa dana bew rek an ra'aahu bu mu gisee rek istaxnaa omal na de. Gis nga alal noonu lay def ba soppi nit ki, gis soppi sa gis-gis, soppi sa lépp, jàpp na yow yaa am rek, yaa foor de, jàppoon ne lii dañ la ko may de, waaye dañ ci yëg sa bopp sax, jàpp ne yaa ko may sa bopp de. Bu ne inna ila rabbika naka jëm na si borom rujaa delluwaay bi de. Arayta ndax dooma solo ala xam ne yanhaa day tere abdan jaam isaa salla bu julli, Abu Jahl mu fekk yonent mu julli mu tere ko de, fi naal ko lool de. Arayta ndax dooma solo in kaan dem nekk ne ki mi tere ala huda ci njub mi aw amara wala mu digle bi taqwa ci ragal Yàlla de. Arayta ndax dooma solo in kasaba ne wedd na wa tawallaa mu dëddu rek alam yaxlam xanaa xamul bi anna laa naka yaraa ma ngi koy gis de. Kalaa jajul la in lam yantahi bu daytalut lan nasfa'an danañ diri bi naasi ci cembar ga. Yàlla ne na bu bawul lii muy def maa koy jàpp. Cembar ga mooy kar wujj danaa ci jàpp de. Kon kuñ ci jàpp jàpp nañ la de. Naasiyatin cembar ga boo xam ne kaasibatin cembar ga fenkat la de, xaati'atin mooy kal la de, mooy Abu Jahl rek. Bu ko defee na fekkee dafa woo ku ko dimbal, na woo pénc mi, na Abu Jahlin am na pénc mooy mbooloo mi ko waroon rek, moom la foog ñoo koy xettali ma fa yow na woo naat yu pénc mi. Yàlla ne gis nga bu ko wooyee sa nadd ko dañu woo sabaniya. Yàlla ne am na malaaka muy tuddee sabaniya, bu ñëwee dana xam ne ko am na doole. Kala jajul laa tuti bu ko topp de, bu mu la tax a ba julle wax jur jullil, wax jur jullil de, waxtarib nga jege sa borom de. Sootul xadri saaru dogal ba màkkee ko Màkka la, juróomi aaya la. Bismillah ma tax muy tur buur. Innaa naka ñu anzalna wàcce nañu fi laylatul xadri guddi gu ñu tuddee laylatul xadri de. Wa ma adraka xamul ma laylatul xadri. Laylatul xadri Yàlla nee na xayru moo gën min alfi sahrin 1000 weer de, te boo koy natt mooy 83 at ak sulus sulus at de. Waaw, bu ne tanazalu dana wàcc al malaykatu malaayka yi wa ruuhu ak Jibril fiihaa ci guddi googu de, bi rabbihim du seen borom de, mais min kulli amrin ci bépp mbir nag ci guddi gu lay xew. Kon nag salaamun jàmm hiya ci guddi googu hatta matla'i ba fenk al fajar fajar ga de. Suratul Bayyina mooy saaru aji leer bi de, madaniya la, ay ayam juróom-ñeent la. Bismillah ma tax may tur buur arrahmaan ba ñu ci àdduna mi ko neex ci alaxira de. Bu ne lam yakuni nekkul la si ne gaa yi xam kafar wen nañ mi alkitab ko téere wal musrikina way bokkaale yi mun fakki ndi way dañ atata bi digg may naa lu leeri de. Ñoom daal ci seen liñ nekkoon benn lañ woon ñoom ñëpp, al kufru millatun waahida. Bi alquran ñëwee nag lañ tàmbale wuutee de, waaye ñoom ñëpp lenn lañ woon de. Rasulun ndaw min laay mu tukkee si Yàlla yatlu na jàngal suufan téere mu taal ba ñu laabal fiyaa nekk ne téere bu kutuman ay atte xëy ma ni jub. Wa maa tafarraqa tàqalikuwut lazina xam utu ci kitaaba téere ilaa min ba'di maa jaa'ahum dara leen di bay naa lay weexe de. Wa umiru digaleef leen illaa liya'budu dara jaamu laa Yàlla moo di way sellal law ñu dina topp de wana faa di way jeng de. Waaw, yuqimu salaata julli wa yu'tu zakata asaka de wa zalika loolu diinul qayyim moo diina jub de. Inna lazina gaa yi xam ne kafaru wedd nañ min ahlil kitaab ko téere wal musrikiina way bokkaale yi de fi naari jahannam nekk safara jahannam te buñ fa duggee xaal ne way biir lañ fi foofa de. Ulaa'ika ñu ngay hum ñoom sarru bay ñu kiis mi ndefi de. Inna lazina gaa yi xam ne amanu gëm nañ waa mi ñoo sal ñu ci baax ulaa'ika ñooy gaa yi hum ñoom xayru bari ñu gën ci mi ndefi de. Jazaahum seen fay inda rabbihim seen borom la jannaatu adni mooy aljana saxawaay de tajrii ndomi ta anhaar yoli ñeent te buñ fa duggee xaali mooy bël lañ fi a foofu ci aljana abadan faw. Radiya gërëm na laahu Yàlla anum ci ñoom wara duñu gërëm anum ci Yàlla de. Zalika loolu liman xasiya ragal bu borom de. Sootu zilzilati saaru rëng-rëng ba madaniyat ko Madina la aaya mi juróom-ñetti aaya la de. Bismillahi ma tàmbali tur buur rahmaani wa rahim ci àddina rahim ki yow nekk alaxira. Iza zulzilat nam rëng-rëngee na al ardu suuf si zilzalaha rëng-rëngam de mooy bu àddina di tukki day gis suuf si yëngatu yëngatu foor foor. Li ko waral nag mooy ñi ci biir ñëpp ay génn. Wa axrajati daal di génn ardu suuf asqala diisam. Booba nag wa qaala insaan doomu aadama maa laa lu xew. Waaw, ba suuf Yàlla ne ko génneel ma ñi nekkoon ci biir muy yëngu di yëngu ñëpp di dégg rythme rek. Mu ne na doomu aadama dana maa la lu xew de. Yàlla ne yow may siñ keroog bis booba tu addis dana nettali abaay xew suuf mooy wax keroog information bi suuf moo koy joxe de. Kuy déglu wut ci moom doo déglu de. Keroog lépp looy déglu ci xabaar suuf koy wax. Mu ne bi anna rabbaka nag sa borom aw haa wax yu na de ndax Yàlla nee na ko seedeel mboolem jaam wala ab jébéer lu mu defoon ci sa kaw leeral de. Mu ne yow may siñ keroog bis bu yes dur dana gongeeku anaas ni ñi astas di way taqalikoo de ñii jëm ndeyjoor ñii jëm càmmooy de li yur woon ngir ñu gis ahmaalam seen jëf. Fa man ya'mal ku jëf misqaala zarratin toll ni otom, otom mooy li gën a tuuti. Am na ñoo xam ne nit mënu ko gis ak matériel rek nga ko mën a gis appareil de xayran ci lu baax yaru danga ko gis. Wa man yaxmal ku jëf misqaala zarratin toll ni otom sarran ci lu safaan yaru danga ko gis de.
Sootul aadiyaati, saar wi Yàlla di fas yi daw de, ko jeg Màkka la, 11 aaya de. Allahu akbar.